Garibiou, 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 seen wérgu yaram suñu yitte.
Alhamdulillah, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel si ñëw bi ngeen fi ñëw. Te it maa ngi rafetlu bu baax seen question ba nga laaj ci jigéen joo xamante ni bëgg na sangat pour ubbi yaramam pour borom kër. Man nag damay wax saa su ne jigéen pour lu ko ubbi pour borom kër yomb na, tamit yombul, ndax bari na ñoo xamante ni dañuy def relation mu yàgg, ñëpp jur ci pour réussir, nga dem ba dernier moment relation bi dafay mujj niil. Mujj gi nga naan dan maa woo rek, dama am fa coro rab, faru rab. Bu dee ku góor la, mën a dama am coro rab. Te loolu yëpp bëri na conséquences yoo xamante ne li koy def mooy bu diggante bi bu fekkee dëggu na, li ngeen di wax dëgg na, nga jàpp moom mu jàpp, boo leen ci dëggoo te sabablu rek, Yàlla sottil seen diggante. Waaye nag dafa am yoo xamante ni da ciy laxasu, bu nekkul def-def boo xamante ni dañ leen di jugal wala ñu def si diggante bi dara, moo waral ngay jékki-jékki nit ñi mel ni ay xaj ak muus ci seen diggante relation, da ngeen di xeexoo foo leen tollu. Te loolu li koy def mooy bu fekkee dañ ci def dara, moom la ñu tuddee dëddale. Bu fekkee dëddale amu ci dara, amu ci, soit ku góor ki bu amul àndandoo, ku jigéen ki it amul àndandoo, diggante boobu war na mën a neex, war na mën a neex. Waaye nag ku góor ki bu fekkee dafa am àndandoo, moo waral ñuy dégg ñaan ku góor ki dafa tàng, kii buy wax bu ñëwee ci këram kenn du dégg, bu ñëwee bu tollee ci buntu kër ga bu sëqatee sax ñëpp na diw sëqat na. Bu dee jigéen nit maam li muy toog day mer te kenn du ko def dara, day def li muy def ba pare wëlbati ko toog day réccu, day toog di réccu lan moo tax ma def nangam, pourtant bu ma yëgoon du ma def lii, waroon naa mën a def lii, kii waroon naa wax ji ma wax waruma ko woon wax, ndax yaa ngi ko wax pare wëlbati ko di ko regretté, te loolu mën naa ñàkk. Bu fekkee tamit da ngay bëril di génneel sa awra ci biti, maanaam di sol ay daggit wala ngay sol lu gàtt wala dara, loolu mën na def bu fekkee li lay dugg da la dugg, bu la duggee foofu da lay empêcher pour lu bëri nga am ko. Pour tey tamit prince yi nga gis ko xam day nekk ci relation, dem ba nit ñi sëy rek lañ ci jàpp, jékki-jékki relation bi niil, ñu naan pourtant seen relation bi ñëpp a ngi ci jàppoon pour mu kii ak ñëpp bëggoon diggante bi, te fekk du nit ñee koy bëgg, ndax li ñuy sooke ci relation bi mooy tax, lii laxas ci relation bi mooy tax. Bu fekkee nag loolu yëpp bëgg nga cee mucc, bëgg nga mucc ci loolu, bu fekkee incha Allah def nga ay sangat ba sa yaram set, li war a denc ci yow lépp mu denc, bu dee umte la ñu dindi ko, bu dee cat la ñu dindi ko, bu dee làmmiñ la ñu dindi ko, bu dee def-def la it lépp lu munti doon ñu dindi ko ba mu set ci sa yaram. Incha Allah booy taxaw koo bëgganteel rek bu dëgg jotee rek ilaa budda di sëy pour ngeen sëy dina yomb. Waaye nag day fekk mu tegi ci dëgg, tegi ci dëgg, pas ñuy def relation pour naxante, ànd ak kii tey, suba nga ànd ak kee, gannaaw suba nga ànd ak kasa des. Léegi nag tante boobu ngay tante, koo gis ni avenir mi ngi ci rek nga dem ànd ak moom, loolu du ànd. Ànd da ngay dëggu ci li ngeen ne, boo leen ci dëggoo sax ci Yàlla dina leen dimbale pour seen relation bi ngeen sëy pour mu jur njëriñ. Ndax jigéen ñaanul Yàlla dund rek di dund seul noonu di dem sans amul kenn ku ko bëgg, bañ na ko ba sax fii bu fekkee da nga solo par sax ñu la yow sëriñ bi sa yére bi rafet na de, nga am firi sax tuuti. Waaye bu mu ne nii boo soloo sax kenn waxu la sa yére bi rafet na wala yow li nga def dafa rafet wala dara, nga commencé gis sama bopp, man kenn du ma xool, kenn du ma gis, kenn du ma lijjanti. Fekk yow li ànd ak yow mooy tax. Li ànd ak yow nag loolu bu nekkee ci yow kenn du la lijjanti si dara. Doo dégg kun la bëgg naa la, kenn doo dégg kun la ñoxan jaay, doo dégg dara, kenn du wax say wax, kenn du jëf say jëf, ndax loolu dafa am lu nekk ak yow. Koo bëgg tamit ba jàpp ne réussir day am rek, ilaa budda da lay war. Léegi nag da nga naan man nit ñi xaw ma lan laa leen def, damay am déception tout le temps, damay am nangam tout le temps, te fekk war ko du loolu, sa yaram moo setut, sa yaram moo am lu ci ne. Bu nee sa yaram moo setut nag, du setu njàmpeeg saabu gii déedéet, du setu tamit ay sobe, ndax dafay am yoo xam da si laxas lu bokkut ak sobe, def-def yooyu, kii yooyu set, xeetu set boobu. Loolu nag bu amee, boo jógee sa yaram sangatu ba sa yaram set, nga def li nga war a def sa yaram ba mu set, incha Allah mën naa la appal ni doo génne weer ilaa budda di nga gis ko xam ne taxaw na. La ma doon wax nag si émission bi ma doon def, def naa benn rajo la, ñu may woo rek di préciser, waxal ci sëy, waxal ci sëy, maanaam ñi ngay jox sangat rek ñu sëy.
Man leen man kër ga aw ma fa conteneur boo xam dama fa tëj ay nit ñu xale yu góor yoo xam ne ku ñëw rek ma daj benn ku góor jox la. Déedéet, dañ def ay sangat nga sangatu. Boo sangatoo ilaa budd nag Yàlla dina def ko xam ne danay ñëw ne bëgg naa la. Yaay xool nag ba xam ndax soo xool dana ko accepté wala déet. Waaw, boo sangatoo moom ilaa budda di nga gis ku xam ne dina taxaw ne la bëgg naa la. Léegi nag bëgg googu yaay xool ndax di nga ko nangul pour ngeen sëy wala soit da nga koy résister si loolu. Waaye ilaa budda moom sangat moom boo ko sangatoo bu soobee Yàlla ak yonentam kenn mënta fexe ba ilaa budda doo gis ko xam ne dafay sëy. Voilà, defe naa sa question bi loolu la woon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.